Jéye ma nga xewee nag moom ca quartier Plateau ba nekk ca Tambacounda. Gone goo xamante ne nii nag daa daanu ci cin loo xam ne nag dañ ko tegoon ci kaw taal bi ba mu doon bax. Yóbbu nañ ko nag hôpital régional, waaye nag dafa mujj faatu ndax lakk-lakk yu métti yoo xamante ne nii nag moom amee woon na ko. Ñii ñoom jotoon nañoo faatu ci taax mu ma bu tolloon ci 11. Léegi nag borom taax mi moo leen doon jaxal ci métit woo xam ne newoon na fii, amoon na ko bu baax a baax bi mu déggee dég-dég bi. Sëñ Mountakha jox na ko 10 million, moom mu teg ci 36 million mook ñeneen ñoo xamante ne ni ay opérateur économique lañu, ñu wër njaboot yi. Dem nañu itam Ndiosmone ga nga xamante ne ni rangooñ yi soxna soosé nga xam ne ñett ci ay doomam ñoo fa faatu, dégtaloo nañ leen ko fan yi fii ci rajo bi. Loolee nag dañ ciy teewlu Modou Mbaye Sarr ci micro Pape Mbaye Diaw.
Mbaye Sarr ci boppam nag wax ni alal jëre yi itteelu ko, waaye benn bakkan bu ca roj rek am na fu mu àgg ci moom ba dafa jaxasoo, nekkatul nit. Sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké yónnent bii mu nu yónni alal ji nu dajale muy 40 million ak 6 million yu tegal 100 junni, 10 million ak moo ci jiitu. Bi mu joxee 10 million ba noppi, kuréel googi nag doon ànd ak Mbaye Sarr liggéey liggéey bu rëy bi ci université bi, ñoom ñooy àndandoo dajale 30 million yu tegal 6 million ak genn wàll. Fekki nag loolee mu joxe moom sëriñ bi, nu jàpp ni fukki nit yi ak benn ca wàccub liggéey, kenn ku ci ne danañ la yóbbul jaxalub 3 million. Jos moon ñett fa wàccub liggéey, dem nañu gis seen waajur jox leen 9 million. Ba demee Tataguine fekk nañ fa bàyyu Mayoro Diop mi nga xam ni kenn la ca ñetti doom yooye gaañu ca Ndiosmone. Ban ci jógee nag ñëw nañu fii ci Touba dajale juróom-benn yoo xam ni kenn ku ci nekk ñàkk nga bakkan, waaye sa famille mi ngi nii teew, lim naa leen léegi. Ñaara nga Ndakaaru di nu xaar, kenn nga dëkk bu ñuy wax Tivaouane Pël daanu ko seeti, kenn nga Guinée Bissau daanu fa dem. Fépp fukk lor nekkoon danañu àndandoo ak délégation bi ci ndigal sëñ Muntaxa mu tedd mi, yegg fa masawu leen, jox leen liñ leen yóbbante ngir Yàlla ak yonent bi di leen masawu.
Kii moom dañ koo faatoon ba pare def ko ni ñuy def xarum tabaski, jëf ju ñaaw daal di koy tenqi. Loolu nag muy agent de santé ba nga xamante ne ni moom lañ ci tegoon tuuma ca Temento nag, moom moomu nag daal nañ koy jàllale tey jii nag ci kaso bi. Mandat de dépôt la àttekat bi wax ni nag mooy li fi sës gannaaw yi ñu koy toppee assassinat ak abus de confiance. Abdoulaye Diallo.
Ñu koy tuumal ci wàllu assassinat ak i abus de confiance, agent de santé communautaire Babacar Ndiaye demagum nag kaso, maanaam placé sous mandat de dépôt ca maison d'arrêt de correction bu Kolda. Xamaguñu kañ lañ koy atte. Fàttali ne Babacar Ndiaye dañ koy tuumal ci faat gi opérateur économique Moussa Ndiaye faatu, muy ki nga xam ne moo ko wóolu woon ba mu ko jox 2 millions ci suñuy koppar ngir njëndum ndaamaraas. Fa la mbir mi doore ba le 17 mai bi weesu, di bés bu Moussa Ndiaye demee këru agent bi ngir jël si ay marchandises am. Depuis keroog la kenn gisatul Moussa Ndiaye, donte wut gi ko ay mbokkam wut. Ab plainte bi ñu déposé ca gendarmerie bu Pakour moo taxoon nguur teg loxo ci kaw Babacar Ndiaye ngir jëfandikoo alal ji mu moomul. Waaye bi gendarmerie wéyee di ko l'enquête, ci la xamle ne moom mooy ki faat Moussa Ndiaye. Ngir mu wone fi mu ko suul, dañ ko monote indi ko ci béréb yi fi mu fekk ay askan yi ko mere woon lool, ndaxte dañ ko dumoo ba mu daw wut ku koy rawale. Ginnaaw loolu lañ ko indiwaat ci kanamu tribunal bi. Noone lañ ko yóbboogum kaso, maanaam am mandat de dépôt ca maison d'arrêt et de correction bu Kolda. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
RFM, rajo askan wi.
Ci kanam tuuti mooy doon sunu gan moom directeur de l'élevage Mamadou Diagne, ñu waxtaanee tolluwaayu xar mi ak fan yu néew yi des ci julli gi. Waaye nee na 830 000 la ñu soxla. Ci 830 000 yooyu nag am nañu lu toll ci 800 000. 250 000 yi moom moo jógee ko gànnaar, li ci des yëpp waa Sénégal ñoom ñoo ko yoral seen bopp. Ñu déglu ko aslaf ci waxtaan wi nga xam ne moom la seq ak Ibrahima Diame.
Pour un objectif de 830 000 moutons, fu mu nekk nii amagum nañu ci marché bi lépp 800 000 moutons. Mu nekk lu baax ndax tabaski bi des na ay fan, ñu ngi continuer di ñëw. Ñu ñaan rek li nga xam ni moom la ñu dégmal, objectif yi ñu ci am ñu jote ko. Bu ko defee ku nekk ku bëgg a am xar nga jot ci sa ñiy jaay xar aussi mën a aussi li ñuy wut ci tabaski bi ñu am ko. Mais boo jàppee li ñu soxla ci xar ak li nga xam ni mooy jóge ci dëkk yi di fi ñëw, loolu moon na koo ko jàpp ci boo jëlee 100 bu nekk xëy na 12 xar la ñuy jëlee di ko indi fi. Mais lu ëpp peut-être 80 xar yi, 80 yëpp ci dëkk bi lañ koy la fi lay juddoo.
Ñu daal di koy tabaski. Donc ça veut dire que production locale bi mu am na solo lool. Donc li ñu soxla ci xar, boo koy xayma di ko teg ci marché yi ñu jaay ko, mooy nekk 830 000 moutons. Bokk na ci décision yi sécurité personnes yi te sécurité bien yi ñu renforcer ko fépp foo xam ni dañ fay teg di fa jaay xar wala xar di fa romb di dem ñu ko fay di commerce. Loolu bokk na ci mesures yooyu, te ñi nga xam ni ñoom lañ ko sant ñi ngi ci taxaw taxaw bu am. Romb fa xar yi nekk, di nga gis la police, di nga gis la gendarmerie, ñu am ci taxawaay bu mat solo bu am sëkk.
Ci kanam tuuti waxtaan wi gën a yaatoog Ibrahima Diamé. Xar yi li muy àndal di pombiteer bekk soble si, tey ji dégg nañ ca kees njëg yoo xam ne yokk nañu bu baax a baax. Terewul nag directeur général ARM ni nag njëg yooyee dafa doon njëg yoo xamante ne ni ba léegi mi ngi tënku ci li gouvernement bi wax. Waaye nee na marché bi mi ngi tàmbale yaraax ci soble si ni ko nit ñi songe ak julli gi, ba tax na agro business bi nga xam ne moom moo ëpp doole, wax nañ ko comme dañ ko woon na téye loxoom, léegi nag na génne tàmbalee jaay. Babacar Sembène, directeur ARM, ñu déglu ko ak Serigne Saliou Seck ci téléphone bi.
Ci wàllum prix yi, prix yi nga xamante ni ñu ngi koy wax ci soble bi, évolution boobu gisuñu ko ci trop. Lu tax ma wax ko? Parce que bu ñuy commencé campagne bi, dañu waxoon ni prix conseillé 250 la ñu waxoon. Prix conseillé 250 mooy 6250 ci béykat bi. Nga jël le maximum au moins 400, 500 francs ci consommateur bi. Ba fi ma wax ak yow nii, prix yi nga xamante ni moo am ci marché bi, ci foofu la, ci fourchette boobu la nekk. Maintenant li ñu constaté nag, évolution bi ñu am mooy ci wàllu pomme de terre bi. Xam ne prix bi jógee na peut-être 5000, 4000 ba 6000, 5000 ci producteur bi, yéeg ba 7000, 7500 ci producteur bi. Loolu lu ko waral mooy dañuy di jàpp ne dañoo nekkoon ci période boo xamante ni période de pic de récolte, maanaam mars, avril, mai, ñetti weer yooyu marché bi day saturé. Yéen dégg ngeen fan yi rek béykat yi ñoo doon génn di yuuxu naan suñu production ngi nii waaye mënuñoo jaay. Loolu moo nekkoon antérieurement, raison pour laquelle les prix étaient bas. Maintenant période bi ñu nekk nii, mois de juin bi di ñëw nag, stock bi nga xamante ni dafa nekkoon ci loxo béykat yi, loolu dafa nekk di jeex. Stock bi ñu dugaloon ci chambre froide yi, parce que di rappeler ne dañu defoon ci chambre froide yi presque lu mat 120 000 tonnes loo xam dañ ko stocké woon ci chambre, jële ko ci loxo béykat yi dugal ko ci chambre froide. Chambre froide nag ñëpp xam nañ dafa am coût. Loolu ala kulli àll day am évolution ci prix bi, loolu lañ noté. Te malgré loolu gis nañ ne aussi bi ñuy démarrer campagne bi dañu waxoon ne le prix conseillé c'était 300 francs. 300 francs ci producteur, maanaam 7500 francs le sac. Ba fi yoo xam ne producteurs yi mosuñoo jaay prix boobu, donc prix boobu ñu ngi ko am si ñaari semaines yi rek. Moo waral nag nit ñi peut-être mu jógee 5000, 6000 ba egg 7500, ñu ne spéculation dafa am. Donc dama ne prix yi amoon antérieurement yooyu moo nekkuloon prix yu correct. Donc prix yi ñu am nii peut-être moom moo nekk di rétablir situation bi. Mesure boobu ñu jëloon ne dañoo suspendre les agrobusiness, indi nañ ko de sorte que ñooñu nga xam ne ñoo stockoon commencé nañ approvisionner marché bi, raison pour laquelle ngeen gis ne côté approvisionnement le marché est très correct.
Ñu wax ci julli gi ba léegi ak dem beeg dikk bi. Saxaar gi dana ci jàpp ñoom waa Grand Train du Sénégal waaj nañ nag ba tey ji lañ doon essayé dugg taal dem dikk. Ministre baa ngi woon ca foofa ca ndaje ma nag ngir xool na mu doon demee. Ca barab ba nag la Yankhoba Diémé waxee ni nag chemin de fer dina dekkiwaat Sénégal. Cheikh Anta Diop.
Jëwriñ li yor wàllu transport terrestre, infrastructure ak lu jëm ci wàllu roplaan yi di Yankhoba Diémé yéegoon ci saxaar gi, àndoon ak équipe yi waa GTS ak CFS, chemin de fer du Sénégal, jubali Tiwaawan ngir nemmeeku saxaar gi ndax dina mën a tegu bu baax ci raay yi ngir mën a yóbbu ñiy wajaase ci jullug tabaski gi. Yankhoba Diémé ne li mu gis dal na xel, tey ñi wajaase daañu leen yóbbu ci anam bu mucc ayib.
Ñëw jokk ci train bi ci voyage bi nga xam ne waajalal voyage bu mag bi la, ñu jagleel ko ñëpp ñi nga xam ne dañoo bëgg a dem tabaski gox yu mel ni Tivaouane, gox yu mel ni Pout, gox yu mel ni Thiès, gox yu mel ni Touba, gox yu mel ni Diourbel, gox yu mel ni Mbacké, gox yu mel ni Bambey. Fas yéene ko def nag ci anam yu am karange, ndax ku wax saxaar wax transport de masse, waaye ku wax saxaar wax sécurité. Suba dinañ def ñaari rotation, maanaam axe Tivaouane am benn, axe Mbacké am benn. 2 fan avant tabaski nag bu ne dina am ñaari rotation. Boo boolee yëpp muy 10 rotation, 3000 passagers lañ fas yéene yóbbu.
3000.
Muy 3000.
Fii ci gaarub Thiès gis na ne joyanti saxaar gi mi ngi ci yoon, te it dina def kéemtalaay kàttanam ba saxaar gi teguwaat ci raay yi.
Mais fekk fi ay ñoo xam ne dañoo wax ne seen yaakaar dafa dekki. Cheminots yi wax nañ, dégg nañ lu ñu wax, dégg nañ travailleur lu ñu wax, leur cri de cœur, ñu dekkiwaat raay gi. Loolu nag du sama bëgg-bëgg rek, njiitu réew moo ñu ci loolu mooy sa farata bu njëkk.
Loolee tax jaaykat yi nekkoon fii ci gaar bi ak cheminot yi ñoom ñëwoon teeru ko, nee nañ bëgg nañu lool ci kàddu yi, di sàkku ci jëwriñ ji mu am ci pas-pas ndax saxaar gi mën a dexiwaat.
RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Mairie bu Kaolack moom 30 million la génne ci budget bi ngir jàppale ko 4000 njaboot ci julli googu nga xamante ne nii moom la ñuy waajal. Loolu nag Serigne boobu ma nga xam ne mooy maire ba leen ci daal di teewlu. Mu ni itam nag lu jëm ci catuk dëkk bi, canalisation bi, dinañ ci gën a wagasu bu baax a baax, góorgóorlu ci. Dinañ ubbi itam waxtaan boo xamante ne nii ab dialogue lay doon ngir waxtaane jafe-jafe yi ñuy nekk mu yegg si bu fekkee ni ndox mi tàmbali naa sotteeku foofee, rawane na lu jëm ci wàllu inondation yi. Ñu déglu Serigne Buub ak Fatou Mbow.
Ñu gis ne nañ woo quartier yi, bu dee dërëm la, bu dee ñaari dërëm, ñu jox leen ko, ñu dem séddoo ko, ànd ko ak délégué quartier bi. Loolu lañ def nii. Néew gi doole moom fépp la nekk. Nañ def quartier bu ne 50. Buñ ko xoolee jël 56 quartiers yi, dana mat lu mat 4000 kits yoo xam ne ni dana dem ci 4000 maisons buñ ko séddalee niñ ko war a séddee. Te loolu mooy suñu rôle daal. 30 millions la, 25 millions yi moo jëm ci dund gi, 5 millions yi moo jëm ci li ñu war a yóbbu ci xar ci kër kilifa diine yi, imaam yi nga xam ne nii dañuy jiite julli. Ñu ngi leen di wax ne nañ góorgóorlu buñ sànni dara. Waaye population moo mën a dimbale boppam ci ñaar: ànd def benn bloc, mairie bi liggéey ñu di ko jàppale, di ko soññi. Kon mairie dana soññi état la fa nekk ñoo ko fa def. Buñ fexe woon daal ba kano yi kenn ki sotti mbalit, ndox mi bu ñëwee dana dem. Waaye même biñ ci sottee mbalit, buñ ñëwee di ko dindi, na quartier bi jóg fexe ba buñ ko dindee buñ fa sottiwaan mbalit. Jëloon naa initiative te dinaa ko continuer. Ñi nga xam ne dañuy yàq te xam nañ ma yóbbu leen ci yoon. Waaye nag dinaa jëlaat benn initiative woote waat, xëy na kañ lay doon, ñu def benn dialogue de réconciliation, parce que mën naa am fii ci dëkk bi 10 nit wala 20 nit ñooy yàq dëkk bi. Li baax liñ baax ñu génne ko, ñi nga xam dañuy yàq dëkk bi ñu jéem leen a dénoncé. Bu kàccire waree ci man, ñu yóbbu leen ci yoon, ñu kàccire leen.
Muy Serigne Mboup, ndongo daara beeg kàcciri gi. Njàng mi, examen yi ñuy waajal njaareem dana présenté lu toll ci 21,000 ci candidat yu teg ci certificat bi ak BFM bi. Certificat 11 000, BFM 10 000, baccalauréat cert mu nekk waaw 21 000 certificat, BFM 11 000, baccalauréat 10 000. Académie moom mu nga xam ne moo yor wàllu njàng ma foofa nag bëgg sàkku ci sukkandiku ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy takk der ya foofee nag ngir organisation bi mucc ayib, lépp jaar yoon ci région bi yëpp. Babacar Diouf.
Limu candidat yi yokk na ci entrée en sixième, yokku ci BFM, yokku tamit ci bac bi ci diwaanu Njaareem.
20,001 candidat ak 339 candidat moom la ñuy xaar. Ci seen biir 10,00314 ay jigéen lañ. Ñoom ñooñu ñu ngi leen di dugal ci 111 centre. BFM 10,001 ak 606 candidat.
Inspecteur Ababacar Sadikh Niang di inspecteur d'académie di xalaat fi mu nekk nii seen wërgu yaram ak seen sécurité bés yi ñuy def examen.
Dispositif sur le plan sécuritaire, sur le plan également médical, sur le plan sanitaire, lépp ndaje la boo xamante ne ni dafay dajale ay nit yu bëri, dafay laaj effectivement que sécurité nekk fi, confort également nekk fi ci préparer centre yi, mais également dispositif médical nekk ci parce que.
Loolu yi tax Ibrahima Fall di gouverneur de région ne service yi ci war a yëngatu yépp dina leen ñaax.
Jàngalekat yi nga xam ñoom la ñuy déployer ci centre yi, ñu demander préfet également ñu waxtaan ak seen médecin chef sanitaire, Croix-Rouge, sapeur pompier ak képp koo xam ne rek war nga ci mën dugal loxo ci wàllu wér-gu-yaram pour ñu dégager benn stratégie boo xam ne mooy permettre ñu mën koo gën a assurer. Li nga xam ne foofu la ñuy jeexal rek ñu seetlu ko mooy bi nga xamee ne examen jeex, ñu war a génne résultat yi, day nekk moment boo xam ne day am parfois mbooloo mu bari te souvent day am dafa laaj benn taxawaay.
Moom bii di gouverneur région newaat préfet yi ak inspecteur départemental de l'éducation et de la formation yi ñu am ay ndaje yu nga xam ne dañ koy amal pour ñëpp ñi nga xam ne war na noo sóob seen loxo ci examen yi ñu def ko ci ndax loolu yi mën a jaar yoon ci diwaan bi. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Nes di moytandikoo juddu ëndaale laago ak ni ñuy gunge gone ya nga xamante ne nii nag loolu la ñu loolu mënees na mën na leen a dal. Loolu waa coopération EVATI di enfance vulnérabilité sociale, un appui transversal et interdisciplinaire. Kuréel googu nag moo ni dina former ñi nga xam ne nag dinañ ci yëngu ci wàll wi, muy sage-femme yi, infirmier yi, kinésithérapeute yi. Moo ko taxoon a samp ab colloque boo xamante ne nii tey jii loolee lañ ca doon waxtaane. Dañuy déglu Wuri Ba, directrice institut supérieur de santé bu Mbour, ci micro Soxna Gueye.
Suñu formateur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci suñu école yi pour ñuy def li ñuy woowee simulation. Simulation mooy maanaam du ma njëkkee dara ci benn malade. Maanaam simulation boo gisee ñu def ko dafa di lu am solo ci formation bi ñuy def, ndax formation infirmier sage-femme Sénégal, assistant infirmier, dafa di formation boo xam ne dañuy def njàngale mi théorie, ñuy def njàngale mi pratique, mais volet pratique bi dafa am loo xamante ne daf ci xaw a sooxe, muy lu ñuy woowee simulation. Maanaam du ma njëkkee ci malade, damay njëkk a jàng ko d'abord ci école bi, ñu tàggat ma ci ba ma xam nuñ koy defee, ma simuler ko benn, simuler ko ñaar, simuler ko ba ñett, bu amee ay imperfection ma corriger leen ba nga xamante ne mokkal naa, ma door a dem def ko ci biir malade bi. Loolu tax na ba xale yi ñi nga li bokk ci beneen projet bi muy waa CERFA bi nekk Thiès, ñu leen di jaajëfal lool, ndax gis nañ liggéey bu rafet li ñuy def ci ay xale yu ñuy beddi, mooy xale yi nga xam ne dañu yor lu ñuy wax atteinte cérébrale, nga xam ne ci famille yi léeg-léeg nit yi duñu xam, dañuy wax dañu yore rab wala dañu yore jinne wala yooyu, alors que xale yi dañoo tawat rek, bu ñu leen jàppalee dañuy dem. Donc simulation boobu ñun daf ñuy permettre ñu détecté ko ci biir formation bi, ñu jàppale parents yi. Boo amee xale bu mel noonu mu fot wala mënta noyyi wala dara, nan nga mën a def pour nga secourir ko le plus rapidement possible. Saleel ci année yëpp jàngat ñu ci, tàggat ñu, yóbbu suñu ay élèves, yóbbu suñu ay personnel, ñu dem jàngee ko Belgique ñëwaat. Dëgg dañ ci woo nguur gi loolu fi pour woo leen ñu jàppale école yi, jàppale partenaires yi pour ñu mun ñu dimbale ñu installer ay centre de simulation fu mel ne région de Thiès amu fa, dafa sooxe. Université bu Dakar rek moom moo ko am. Privé bi tey amul moyen yu mu defee yenn centre de simulation yu mag yi. Donc dañuy woo nguur gi ak partenaires yi ñu jàppale ñu, ñu ubbi centre de simulation yi ci région de Thiès pour mën ci liggéey, muy ñun, muy waa CERFA, muy waa ANDSS, muy partenaire privé bi yëpp.
Tàggat yaram, Amadou Sabar, maa ngi lay nuyuwaat.
Maa ngi lay fayaat, Makumba Bey.
Ba tey match ba ak coow la ko topp, Pikine Guédiawaye.
Match boobee dina am ëllëg fële ca stade Lat Dior. Waa huis clos lay doon, maanaam ñu koy fekkee du bari. Mu soxal 26e journée bi. Ci ñooñee di ko fekk bokk na ca ñi di joueurs yi, officiels yi ak presse bi nga xam dañ leen accrédité, waaye tamit personnel. Université Sporting Club bu Ndar 3-0. Boobu leen ndaje nag mi ngi doon amee fële ca stade municipal bu Parcelles Assainies. Geneenu ndaje ba tey ci national 1, 22e journée bi, mu doxoon ci diggante Kayor Foot ak Modèle Mbaaw. Ñoom nag dañoo téemboo, ku nekk dugal sa morom ñaari bal. Ba tey ëllëg ci 22e journée bi, mu soxal ba tey national 1 bi, US Rail mooy dalal Demba Diop FC bu 18h jotee ca stade Maniang Soumaré fële ca Thiès. Wax ci final bi door a jeex léegi, muy football ci jigéen ñi, fanam final D2 la. Lycée Ahmed Fall bu Ndar moom moo door, moo gagné final boobu gannaaw ba mu dooree les Étincelles de Kédougou 1-0. Waaye ñaari équipe yooyu yëpp dañuy dem ca première division. Kay tàggat lycée Ahmed Fall di Ousmane Ndiaye mi ngi rafetlu bi leen ndam, ne lu yàgg la loo xam ne ay sacrifice lañ ci def ba mujj koo am. Ñu teewluy kàddoom ak Cheikh Raoul.
Kontaan nañu trop parce que fi ñu jógee dafa xaw difficile, dafa xaw métti, ndax daaw bi ñu xool, bu ngeen xoolee, dañuy jouer match yëpp dañu gagné. Cette année ci bi ñu ñëwee, parce que avec tous les matchs dañ ko gagné. Ñu remercier tout le monde que aussi tamit match bi, effort bi ñu def, vraiment effort bu nga xam ne dafa métti, mais xale yi góorgóorlu ba bu ñu leen wooyee dans les entraînements, mais avec difficulté la ñuy, parce que la majeure partie ci joueurs yi ay étudiants dañuy sacrifier lu bari pour di ñëw si. Donc lii dañ ko mérité, malgré équipe bi ñu doon dajal, équipe bu baax la ñu wax dëgg Yàlla, def nañu match bu baax. Dañu ñàkk chance rek, ñoom mënu nañu ko gagné comme ñu ko gagné, parce que ñoom aussi def nañu l'essentiel. Xëy na nag Yàlla mooy may ndam, ñu lañ jox ndam bi, ñu koy remercier di féliciter tout le monde.
Ba tey ñu wax ci wàllum football, waaye ca bitim réew. Jàppale ne Inter de Milan ak kii di Simone Inzaghi tàqalikoo nañ. Moom moomee nekkoon fa entraîneur depuis 2021. Boobule xibaar nag waa club bi ñoo ko biral, ne na dañ cee ànd, maanaam de commun accord, maanaam dañ cee ànd waxtaan ba déggoo. Waaw koy, mi ngi noonu nag. Loole nag mi ngi am, Makumba, gannaaw doori mitt yi nga xam ne door nañ ko Inter samedi bi ñu weesu ci final Ligue des Champions. Paris Saint-Germain door ko 5-0. Inzaghi nag ñi ngi wax ne Bu ñu moyul rek dana dem fële ca Arabie Saoudite, ndax kii di Al Hilal yittewoo na ko. Ba tey ba ci xibaaru tàggat yaram yi ak comité d'organisation des Jeux olympiques de la jeunesse bu nga xam ne fi lañ koy amalee ci Ndakaaru ci atum 2026, maanaam déwén lay doon. Ñooñee nag tax na dirigeant yi daje nañoo ko fédération yi. Lañ ca jublu mooy waxtaan, xool fan la wàllum organisation bi toll, mu soxal grande compétition yi nga xam ne dinañ ko amal, muy lu njëkk fii ci Afrique ñu ko fi amal. Boobu lay waxtaan nag, lañ ca jublu leneen mooy xool nan la ñuy jéem a articuler yenn, maanaam acteurs nationaux yi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum tàggat yaram ak ñi nga xam ne ñoo yor boobu les Jeux olympiques. Ci noonee ñu teewlu directeur des sports Kabir Pène ci micro Youssouf Bodian.
Sunu kilifa yi au niveau du COJOJ dañu wax pour ñu organiser ko, ndax Jeux olympiques moom boo koy organiser dafay nekk loo xamante ni c'est ak fédération yi. Fédération yi, pàcc bu ci nekk dafay am solo pour ñun ñu dem ci ñoom, jox leen information par rapport ak organisation bi ni mu demee, jox leen information par rapport ak fi ñu ci toll ci organisation bi, ndax fi mu nekk nii ñi ngi génn ci phase planification, dañu war a dugg ci phase opération. Et phase bu ñu ci toll rek, parce que bii mooy ñetteelu yoon bi aussi ñuy rencontrer fédération yi, parce que Jeux olympiques jàpp nañu ni COJOJ rek mënu ko organiser. COJOJ dafa am pàcc boo xam ne moom lay organiser, fédération yi dafa am loo xamante ni moom lañ soxla ci ñoom, ministère dafa am foo xam ne moom lañ soxla ci ñoom, même le peuple sénégalais aussi dafa am rôle boo xamante ni moom la ci joué, yéen waa presse aussi dafa am rôle boo xamante ni moom ngeen ci joué. Du projet boo xamante ni projet benn pàcc nit la, projet benn nit la, mais projet Sénégal yépp la. Te sax damay yokk sax ni weesu na Sénégal, ndax projet bi projet Afrique la, parce que réussite Jeux yi dafay nekk réussite Sénégal, dafay nekk réussite Afrique, te réussite c'est une première historique que Afrique di organiser Jeux yi. Moo tax maanaam dafay am solo pour fédération yi nga xamante ni ay relais lañu, fuñ ci toll rek ñu mën leen a woo, wax ak ñoom, information bi nekk information bu officielle. COJOJ li nga xamante ni moom la war a def mooy livrer Jeux yi, fexe ba CIO ni nga xamante ni noonu la ko bëggee, standard international bi nga xamante ni moom la Jeux yi war a nekk, ñu mën ko jëf. Léegi nag li nga xamante ni moom mooy préparation, loolu rôle fédération yi la, loolu rôle ministère la, te ñu ngi ciy def ay jéego yu am solo. Ci mbirum âge bi nag wax ji bari na, mais li nga xamante ni moom moo officiel, moment bi nga xamante ni moom la ñuy wax war a def Jeux yi, xale bi warta am 18 at.
15 at. Ñu wax ci beneen discipline muy wàllum basket ak demi-finale retour play-off yi ci góor ñi. Jàpp leen ne Jeanne d'Arc moom moo dër Guédiawaye basket club 72-64. Ci jigéen ñi, Saint-Louis basket club doon dajeek AS Ville de Dakar, waaye dafa ñàkk, ñu door ko 34-74. Ëllëg ci àllarba ji 16h bu jotee, Jeanne d'Arc dina dajeek ASC Ville de Dakar, foofu ci jigéen ñi la. Ci góor ñi, bu 18h jotee, AS Douane ak AS Ville de Dakar ñooy laale. Jeexale xibaaru tàggat yaram yi ak wàllum cyclisme, xanaa mooy dawal vélo rek. Nga xam ne fële ca Thiès amaloon nañ fa benn compétition boo xam ne club Oscar Vélo ñoom ñoo ko organisé. Gannaaw ba am nañu autorisation officielle sax, waaye événement ba ak coow da ci juddu woon, mu soxal waa ligue régionale ba. Ba tax na Mapenda Wade di commissaire régional bu cyclisme ñaawlu na taxawaay yenn dirigeants yi nga xam ne dañoo desee maîtriser lii di règlement bi, teg ci tamit ne loolee bu ñu moyu lekk dina tax discipline dayo bi mu waroon a am du ko am. Ci noone muy woote rek ñu gën a am organisation ngir gën a dooleel lii di cyclisme. Ñu teewlu ay kàddoom ak Cheikh Anta Diop.
Parce que xale yi mënuñu entraîner, mënuñu sonn, daj li ñuy daj, nga ñëw course am nga bëgg annuler. Leur objectif, c'était d'annuler cette course parce que dañ naan ñun ñoo ko organisé. Enfin ñun, je veux dire Oscar Vélo Club, te ñoom xam nañu Oscar Vélo Club, club bu nekk en règle, am na droit organiser te dafa war a organiser. Mu teg lii dépensé ci ay millions pour ñoo defar course boo xam ne gëj na fi am depuis, je dirais, 5 ans. Ñu def lépp pour yàq pour ma ñëw officier en tant que commissaire. Bokkuma Oscar Vélo Club, mais am naa capacité wu, am naa possibilité wu ñëw pour officier en tant que commissaire. Dama ñëw Ligue Thiès ne du fi dal, du ñu organisateur, mais dañ ne par force ñoom ñooy officier. Finalement, pour bañ course bi yàqu, dañu waxtaan commissaire yi, waxtaan suñu biir, daal ne nañ leen bàyyi ñu organiser pour rek xale yi mën a daw, parce que li moo la ñëkkati woon. Et trophée yi dafa amoon enjeu, préparé nañ ko ñoom ñëpp depuis un moment, te tey bu jotee ñu annulé ko, day doon lu soof ci vélo ci xale yi. Fédération yëpp dafa am nu ñu doxee. Pourquoi ñun mënuñu conformer wu ci loolu? Tey jii bu ñu waroon dem extérieur ak suñu coureurs yi, Mais encadreurs yi ñoo njëkk am problème. Mais pour lan? C'est un manque de niveau bu fi am. Avant problème yi, il y a 7 ou 6 ans derrière, dama ne woon au niveau de la ligue, lu ñu soxla ci connaissance bu ma am, man mën naa restituer. Amul ay considération personnelle, c'est une discipline, c'est une passion qui nous anime. Évolution vélo bi la ñuy xool ak réussite xale yi ci lii ñu bëgg. Bu ñu demandé wul restitution boobu, kañ la ñu mën a organiser lu baax? C'est pas pour bientôt, parce que ni ñu bëgg a def rek la ñuy def. Xamuñu règlement, xamuñu nu ñu ko war a defee, nanguwuñu ko xool. Mais c'est dangereux, mais c'est des risques graves. Aujourd'hui, bu chute amoon, moo am kenn ku dee, la tête la première par terre, nu muy demee? Course vélo, même sur le Tour de France, dañuy gis ay chute, gis ay problèmes techniques. Toujours est-il que il faut amoindrir les risques d'avoir ces accidents là. Comment on peut arriver sur une ligne d'arrivée avec 40 coureurs au sprint, 20 motos de roue dedans, 5 voitures dedans, ñu nekk seen biir bëgg arriver? Mais une caravane ne traverse pas une ligne d'arrivée.
Makumba, li moo gënoon a fës ci xibaar tàggat yaram.
Jërëjëf Amadou Sabar. Tour du web bi, ñu ànd ci ak Serigne Saliou Seck.
Daleen ak jàmm. Ndax nguurug Sénégal day wëy di seetaan ëtti tasukaayu xibaar yi di gën di nekk ci jafe-jafe? Lii mooy laaj bu mag bi Ibrahima Lissa Faye samp, njiitul kuréel gi ëmb éditeur ak professionnel presse en ligne bi, xaatim ab lettre jagleel ko njiitu réew mi ak élimaani jëwrin yi ngir fàttali leen jafe-jafe yi presse bi di jànkonteel, ba ci li ci njiitu réew mi mujjee wax. Ngeen mën koo jàngee ci Presse Afrique. Sénégal ci boppam moo nekk ci ay jafe-jafe. Ki ni gisee moo di Bougane Gueye Dany, leader bu Gëm Sa Bopp. Moom plateforme numérique am yépp la daal di jëfandikoo ngir wax ñàkkum xaalis, jafe-jafe yi nga xam si askan wi ñu ngi koy jànkonteel ak réew mekk ni mu gàllu góose. Candidature bu Macky Sall ca ONU di mbootaayu xeet yi, Organisation des Nations Unies, Aminata Touré nee na bu sampee ndëndëm itam du ca am ndam. Lii mu fesal ko ci page Facebook am, waaye internautes yi ratewuñu ko benn yoon. Moom mile di haut représentant bu njiitu réew mi fi nekk. Am na sax ku ko fàttali ne nguurug Macky Sall ku ko xori war koo wokk, moom Aminata Touré, ndax lépp daanaka ñoo ko ànd. Gaz ak pétrole, kàddu yi Macky Sall yëkkati ca Maroc, IGFM xëy na def ci taxaw seetlu. Journal en ligne bu Groupe Futurs Médias bi ne monte nag bi muy nekk ci nguur gi taxawaayam leeroon na, waaye nag bi mu ñàkkee nguur gi day wëy di kaasal, rawatina réew yi fari ci dendu Afrique ak jafe-jafe yi nga xam si dañ koy am ci mile mbir. Kàddu yi nag Macky Sall yëkkati ko ca mission 300 bi ñu doon amal ca Marrakech, mu yëkkati kàddoom ba mu kawe lool. Sénégal 7 di ñu fàttali ni 19 bi nu dëgmal, Cour suprême dina wax ci mbiri Lat Diop. Moom mi le nekkoon fi directeur général bu LONASE, dañ ko mayoon bàyyim néegandiku, waaye parquet bi da caa tegoon tànkam. Lii tax nag ñu daal di yóbbu mbir ma ca kanamu Cour suprême, ba tax mu nar koo leeral. Ci fàttali, Lat Diop 8 milliards ci xaalis CFA la ñu ko tudd. Ak njaboot gu fekk baax fii nii ci réewum Sénégal ñoo tàgga témbe ci réewum Congo Brazzaville. Seneweb mi nu baaxee xibaar bi ne Sega Cissé ak soxnaam ak ñetti doomam, ñàkkum koppar moo leen bàyyi ca moomule réew, ba tax ñu fay jànkonteeki jafe-jafe. Lii naka tax ñuy tàllal loxo kilifa yi ngir ñu dimbali leen ba nu delsi ci réew mi gannaaw 14 at yoo xam ne def nañ ko foofee ca Congo, laata ñu fay jànkonteeki jafe-jafe koppar. Fitna ak ñaawteef ya Israël di def ca kaw Gaza moo metti lool coalition Palestine Sénégal, ba tax ci Buur News ñu fay sàkku ci nguurug Sénégal ñu dakkal lépp lu jëm ci wàllu jëflante seen digganteek Israël, ba noppi itam jële fi seenub ambassadeur. Naqarul nan itam imam yi nga xam ne danoo jot ay xar ci loxoy ambassadeur bu Israël, ne loolee ñaawteef mënu koo weesu. Fii mbokk yi leen yam ak yéen ci seen tour du web, di leen jaajëfal.